أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaara, di leen balaax te di leen balaax te ñaan Yàlla ko Yàlla boole nu baal, jéggal nu, jàmmal nu, suturaal nu, baaxe nu, barkeelal nu, defal nu fan wu gudd wàll wér gu yaram, defal nu itam jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira, defal nu jaamu Yàlla bu neew ma. Yàlla boole nu njaboot yëpp sàmm, boole nu njaboot yëpp aar. Nuy jéggalu bu baax a baax nag ci tardement yi am fan yi passé, waaye nekkul suñu coobare bi, ci ndigalal kilifa rek lañ nekkoon di liggéeyal diine, muy lépp loo xam dafa yokk diine. Ba tax kon ñu ngi siyaare mbooleem ñi nga xamante ni ñoo nekk ci télé bi Njaayaan TV, commencé ko Mouhamed Lamine Sarr ak ñi mu ko àndal, muy Talla Sarr, mbooleem képp koo xam yaa ngi koy déglu baa nga di ko seetaan. Ñu ñaan Yàlla yokk soo fan, yokk sa wér, yokk sa sutura ak sa wërsëg. Xam ne képp koo xamante ne Yàlla dogal na mu wàññee ko fi ginnaaw bi, Yàlla na ko Yàlla jéggal te xaare ko àjjana. Mu mel ni ñu ñëpp ñu ngi dellusiwaat ci suñu njàngale mi nga xam ne te leeral ka nga xamante ne ñu ko tuddee xam sa diine. Xam sa diine nag, buñ ko waxee, comme ni nga xam noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamee, mooy sàkku xam-xam. Sàkku xam-xam war na góor, war na jigéen, war na mag, war na ndaw. Ba tax na kenn ku nekk war naa sàkku xam-xam ci lépp nu mu ko jàppalee te mu war cee ko jëfee. Mu mel ni fan yii yëpp ñu ngi ci wàllu laab ak ci wàllu njàpp ak la cay aju, la cay farata, la cay sunna ak la cay mandoog ak la cay mustahab yëpp, ak liy yàq jàpp, liy defar jàpp, ci sababu jàpp yëpp ñu woon ci yooyu. Kon tey ñu ngi dellu si waat kon di dugg ci li nga xamante ni du dagan mukk ci amewul njàpp di ko def ci wàllu sharia islam. Moo tax nit ki bu amewul njàpp war naa xam ne ay sartam, yan sart yi nga xam ne moom la ko lislaam may, bu amee njàpp la mu sañ a laal, bu amewul njàpp am yoo xam du ko ca sañ. Mu mel ni foofu la ñuy bunt boobu la ñuy tàmbalee te mooy faslun, lii bunt la buy fasale wax te tàqale ay maanaam. Muy laa yaxiilu, du dagan mukk, li xayri mutawaddi, ñeel ku jàppul. Gis nga, laa salaata liman laa wudu'a la, laa wudu'a liman laa tahaarata la. Julli du am mukk te jàpp amul, jàpp du am mukk te laab amul. Comme noonu la nag, ki nga xamante ne nag léegi nag amewul njàpp, kooku moo ko tax a jóg. Maanaam waxam nañ ko ginnaaw, laab ci xadas, laab ci xabas. Nga laabee xabas ba pare te laabul laab xaas, du dagan mukk pour nga laal yii mu lay bëgg a tuddee. Moo tax mu ne laa yaxiilu, du dagan, li xayri mutawaddi, ñeel ku jàppul, maanaam ñeel ku amewul njàpp, asalaatu, julli. Ku jàppul doo mën a julli mukk, julli du wér te njàppam. Wala tawaafun, du caagan muy wër Kaaba ga. Makkatal Mukarram, bu Yàlla dogalee nga dem di joxe sa farata, moo xam da ngay aj, moo xam da ngay umra, loo ci mën a doon, boo amewul njàpp warulaa dem di wër Kaaba ga. Bala ngaa jóg jëm, soo jógee ci hôtel yi ngay dal jëm ci jàkka ja, da nga war a jàpp ba sell, boo waree sangu nga sangu ba set, door a wàññi ko waaxu jëm ci jàkka ja, ci jëm ca Kaaba ga. Moo tax mu ne du wér mukk, du dagan, du dagan mukk ku amewul njàpp di julli, julli juróom, même naafila sax dafa gënu, day wàññi si tuyaaba. Wala tawaaf, du jag mu wër Kaaba ga, wër googu boo duggee Màkk, wër gi nga koy wër juróom-ñaari muy tawaaf doo googu, boo amewul njàpp mënoo ko def. Wala masul Qur'aan, du caagin ngay laal téere Alquran, masu nusxatul Qur'aan, wala ngay laal téere Alquran. Amul benn koo xamante ku jàppul la, muy mag, muy ndaw, muy xale ak lu mën a doon, amul droit yëkkati kaamilu Alquran ŋàbb ko di jàng te amewul njàpp. Kon dafa war a jàpp ba sell, door a jël kaamil Alquran bi, door ko jëfandikoo. Moo tax mu la alxasim ba dee di màgg, téere Alquran bu màgg boobu, ku amewul jàpp waroo ko laal. Wala jilduhaa, du caagéen ak der ba, la nga xamante ne moo couverture nii, daganul nga laal couverture bi, waxuma laa di laal téere. Wala jilduhaa du caagéen, laa bi yadihi, du caagéen nga laal ko ak sa loxo, jël ko ak sa loxo, wala bi xuudin, du caagéen nga laal ko ak bant. Bant bi ne moom war mu wasil la, daf laa jokkale sa diggante téere bi. Moo tax kon du dagan nga laal ko ak sa loxo te amee woo njàpp, du dagan nga jël bant di ko ko lonke te amee woo njàpp.
Kon te jaaruwul. Wala bi ko din du caagine wala bi yaddi wala bi ko du caagine bant wa nahwi ak yëpp yu niroo bant. Moo xam da nga jël ab morso ngëf ko ngàbbe ko téere bi, wala nga loo ko ci teg ko ci basan xëcc ko ak lu mën a doon rek daganul. En tant que kaamilu Alxuraan la te amee waroo jàpp, waroo ko laal. Kon daal jàpp lu foor la loo xamante ni kenn ku nekk war na ko xam. Al ilm xablal xawli wal amal, bala ngay jëfandikoo dara da nga xam la ci sariya ak tere. Ila juz'a rek ab xaaj min ha ci alquran, maanaam bu jëlee kaamil bi ñu xaaj ko ci digg bi wala ñu xaaj ko ñeenti xaaj, benn xaaj ba mën na ko laal. Kan moo ko mën a laal? Al mutahallam, ki nga xamante day xamlu, mën naa jël xaaju kaamil wala jël demee nekk amaayat ak suuf, wala boog xasaan ak suuf, wala boog Yaasin ak suuf, wala boog mare mayra ak suuf. Xaaj yooyu mën na koo jël ki nga xamante day jàng, ki xam ci jël. Wala masu lawhil quran bi càgg mooy laal aliou alquran. Gis nga aliou yi mag ñi daan yett, law bi di ko yett di ko jaay, ñi ciy bindal xale yi, jël aliou teg ko seen loxo bind boo fees nga di ko jàng, ku amee woon jàpp sax waru ko laal. Ala xayri mutawaddi ci ku dul ku jàpp. Aliou alquran sax ku amee woon jàpp waru ko laal. Comme ni mel daal, buñ doon seet ki gën a sell ci àdduna mooy ñi nga xamante ne ñooy jàng ak a jàngale, moo xam ndaw la, moo xam mag la, waaye ñi nga xam ne ñu jàng di jàngale ak ñi nga xam ne ñu jaamu Yàlla dëgg dëgg dëgg, ñooñee ñooy ñi gën a sell ci àdduna. Moo tax mu ne wala masu lawhil quran du jàng ngeen laal aliou alquran alxasin ba dee ala xayri mutawaddin ci lu dul ku jàppul, ku amewul jàpp waru ko laal. Ilaa li mutahallimin, wala boog ki nga xam dafay xamlu, ki jóg jëm di jàngi ŋàbb ab xaaj, kooku dagan na. Ki koy jàngal ŋàbb ab xaaj te yore woon jàpp dagan na. Tax mu ñoom ñaar lañ ko may. Ilaa li mutahallimin rek ki nga xam ne dafay xam yi ci biir ki nga xam ne dafa yor alquran di jàng, kooku mën na jël xaaj yi, ki koy jàngal mën na ko jàngal, waaye nag ku dul kooku ko amee woon jàpp waru koo laal. Aw muhalliman, wala bu koy xam moo koy xam la, wala ustaas bi koy jàngal, taalibe bi jàng si mën na ko yor, ki jàngal si mën na ko yor. Kan la? Kan mooy ki koy jàngal? Mooy yustaxifahu, koo nga xam dina ko ko leeralal, ndax xale bi boo ko yëkkatee Alxuraan jox ko mën na ko téye, waaye nag ki koy leeral baat bi nii la, baat bi nii la, baat bi nii la, kookee moom la ñuy wax ki koy leeralal téere boobu. Wala sabi wa sabiyu xale fi masil quraan ci laal alquran kal kabiri ni ko mag, xale ak gone ñooy ci biir alquran. Wal ismu bàkkaar ba nag alal mu naa wili war na ko xool yëpp ki nga xam dafa dikk ni ko ah waaye xale jox ma kaamil ba yow yaa ko yónni, yow yaa amee bàkkaar. Su fekkee da nga di fekk mu jël ko rek nga ko moom moo am bàkkaar, waaye nag bu fekkente ne yow yaa ko yónni ko jot li ma téere bare te wóor na ne amee woon jàpp, yaa tooñ. Wala boobu balaa nga koy yónni laaj ko ndax ne ko ndax yaa ngi am jàpp, mun la waa gan ko jox ma téere ba alquran. Moo tax man la wala suñu bàkkaar balaa mu naa lii war na aji jot li ko yëf joxoon jàpp. Wa man salla ku julli nag bi xayri wudu ci lu jàpp xaamidan te tey ko, fa huwa moom di kaafirun yéefar la. Ki nga xamante ne waxtu julli dafa jot mu wóor ko ne amewul jàpp, ñu kàbbar rek mu daal di kàbbar daal di julli, moo ko tey, moo ko tey, kooku yéefar la, yéefar lañ ko àtte, àtte yéefar. Ndax lu tax bul sàkku tuyaabay jamaatu, tuyaabay julli mbooloo te amee wuloo jàpp, doo am dara. Demal nga jàppe ba sell, wàññeeku waaxu ñëw taxaw, loo fekk ci julli gi bu dee benn rakka am nga yool julli ga yëpp. Su fekkee ñu sëlmal, julli sa julli, sa julli mat. Waaye ku jàppul daal du julli. Moo tax man wa man salla ku julli na bi xayri wudu ci lu jàpp xaamidan te tey ko, fa huwa moom kaafirun yéefar la, wal iyaazu mucc billaahi nekk na ci Yàlla, yal na Yàlla musal ci loolu. Kon nit ki toujours daal li am solo moo di ni nit ki dafa war a taxoo laab. Soo bëggee jaamu Yàlla dëgg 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 dëgg, da ngay taxoo laab. Kon laab mooy cosaan la, cangaay la, dindi sobee, jàpp, dem julli ji, lépp daal looy jëm ci jaamu Yàlla na nga ànd ak njàpp. Parce que li waral loolu mooy bi nga jógee fii jëm ci tool yi, wala nga jógee fii jëm ci kër gi, wala nga jógee fii jëm ci bureau ba, jàpp ba sell, waaxu jëm ci bureau ba wala waaxu jëm ci tool yi, nga am sa kurus, pepp suuf boo joggi rek mu ngi lay sàbbaal di la ñaanal Yàlla.
Julli la yam jàpp fekk sa jàpp koy julli. Kon loolu jar na di góorgóorlu ci la. Bu ko defee nit ki toujours war na bàyyi xel ci seetlu boppam, ci koo xamante ne nii dafa bari lu muy jaxasoo. War na toujours saa yoo jógee rek, booy tëdd tëddaale ko laab, booy yeewu na nga laab, booy dox na nga laab, booy julli na nga laab, booy julli na nga laab. Mooy tax sa yaram set, sa deret set, sa jëmm set, say jëf set, sa xol set, sa set. Te loolu li koy maye mooy gëm Yàlla gu mat, mooy waral xol bu sell. Ab xol bu setee sell, mooy Yàlla dootu ci mën a dugg, mooy Yàlla dootu ci mën a dugg. Lu tax? Saa yoo ne bëri jëm ci mooy Yàlla, yaa ngi jàkkaarloog mbugal ma ci Yàlla dëxër, nga wàññi ko daw. Boo dee jëm bëri jëm ci lu baax, yaa ngi xool tuyaaba ja ci Yàlla dëxër, nga daal di forcé jëm ci loolu. Kon nit ki toujours war naa gën a mën a bàyyi xel ci wàllu jaamu Yàlla. Waaye daal Alxuraan a ngi, jullee ngi nii, jàppa ngi nii, wër kaaba gaa ngi nii. Kon moo tax mooy delloo gannaaw ne la laa yaxillu du dagan li xayri mutawaddihin ñeel ku jàppul salaatun julli, ku jàppul doo julli, wala tawaafun du wër kaaba ga, wala masu nusxatil qur'aani du laal àll téere alquran alxasim ba dee ji màgg, wala jildiha du caagee mu koy laal ak der ba la ko fekkiir ko amul jàpp waru ko laal. Laa bi yadihi mu di waxuñu mu laal ko loxo bi, du ko laal loxo mukk, wala bi xuudi du jël bant di ko lonk, wana wi wala boog ñu niroog bant ni ki ay morso ñoom seen yooyu daganu, wala nga jël ab bant di ko lonk daganu. Ilal gis xam rek xaaj min xaa ci téere ba nga xam ni benn mu nekk xat saami ak suuf wala amayat ak suuf wala Yaasin ak suuf wala yu demee noonu. Kooku dana dagan ci ki nga kan ci kan nag al mutaxallim al muallim mutaalliman, ki nga xam day xam ne ki nga xam dafa jóg di jàngi mën na ko yor fii ci téere. Wala masu lafil quran du jàng nag mooy laal alliwoy alquran alxas ci mbale maag alliwo ji ak xaaj yooyu ak téere bi benn la. Kon nit ku toujours war naa bàyyi xel ci alquran mooy lan. Alquran mooy l'histoire boo xamante ne nii moo defar àdduna te mooy defar àllaxira. Képp ku ko topp doo réer, ku ko bàyyi nag mën nga sanku. Képp koo xam ne topp nga ko, nangu ko, jëfe ko, xam nga ko, jëf la ci biir, la ci digle nga jëfe ko, la ci tere nga bàyyi ko, wallahi alazim da nga dem àjjana loolu te ci àdduna da ngay gis àjjana bala ngaa faatu. Moo tax ala subhanahu wa taala ala xayri wudu ci lu def ila li mutahallimin rek aji xam lu fii ci téere aw mualliman wala bokk koy xamal te mooy ustaas yi. Sëriñ daara ba koy jàngal ak taalibe bi jàng, ñoom ñaar mën nañoo laal ay xaaj yu sax ci boo koo xam dana leeral na ko. Mu ne la dañoo bañ ñu ni mag rek bu laal, mag bu amul jàpp du laal Alxuraan. Mu ne déedéet, wa sabi yu ndaw fi masil Qur'aan ci laal Alxuraan kal kabiri naka mag la. Ndaw ak mag ñoo yem ci laal Alxuraan warul. Wal ismu bàkkaar ba nag ala munaawilihi war na aji jot li ko. Ka ko ni jox ma téere ba de, kooku amee bàkkaar ba de, ndax ndaw le xamu ci dara tuuti. Wa man salla ku julli bi xayri wudu yi ci dul njàpp, dangaa jàpp te moo wala njàpp, xaamidan mu tey ko foofu moom kaafirun yéefar la. Waaye su fekkente nag moom ko xamu ko, kon bu tey baamu julli day def, day daal dem baamu ci njàpp, day daal di dem jàppi ba ñu ko fay julli. Waaye nag xaamidan la wax foofu moom daal kaafirun yéefar la. Wal iyaasu mucc daal billaahi nekk na ci Yàlla, Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Mu ne faslun ci buntu ñaareel ba, yajibul xuslu. Kon cangaay daal di ñëw. Yi waral cangaay mooy nelaw, gént ak génne màndi ak dereti mbërëg ak dereti wasin, yépp dinañ ko indi mu leer, waaye yooyu mooy waral cangaay. Moo tax mu ne yajibu dana war, dana waral alxuslu cangaay min salaasati asyaa ci ñetti yëf. Ñetti yëf yi rek mooy waral cangaayal farata. Naar yi di ko wax cangaayu set, sangu set. Naar yi sangu set lañ ko, boo sangoo pare nga set wecc ci bépp sobe. Moo tax naar yi di ko wax set, sangu set. Kon yajibu dana war alxuslu cangaay min salaasati asyaa ci ñetti yëf yi, ñetti yi moo ko waral. Ñun la ban? Mu ne aljanaaba.
Ku amee cangaayal janaaba, sangu farata war na la. Mënoo julli, mënoo wër Kaaba, mënoo laal Alxuraan te sangu wuloo farata ba pare. Wal xaydi wala boog daal dereti mbërëg, wal xaydi wala mbërëg ki nga xam dafa amee gànt baaxum jigéen, nga xam ne jigéen weer wu dee wu ne am na ci ay fan wala ay waxtu wala ay minute yoo xam ne dana ci gis baaxam, loolu bu ko gisee la génn bu setee war naa dem sangu ji. Wala nifaas wala boog deret ji wasin, nit ki bu ci amee doom, bu doom jeexee ba deret ji dog war naa sangu ji. Kon ñett yi mooy yi nga xamante ni mooy waral cangaayu farata. Ba ca tegu mooy comme ça ni la ko al janaaba. Janaaba moom ñaar rek la, day amee ci sëy, sëy góor ak jigéen. Am na sax borom xam-xam yu wax ni doonte ni ci payum doomu aadama nga jaxasoo moom, bu keroog sangu war na la. Xasa daal la satal na ci waxam. Waaw, mun la al janaabatu mooy jana wal xaydu ak mbërëg wa nifaas ak deret aussi. Mu bëggee ko faram-fàcceel na, mun la wal janaabatu, janaaba boo ko xamul, xismaani ñaari xaaj la. Ahaduma kenn ci ñoom ñaar, xurujul mànni yi mooy génnu mànni yi bi lasatin ci bànneex muxtaadatin ba di bu ñu baaxoo min nawmin ci nelaw aw yaqasati wala boog yow. Kon nit ki toujours war naa bàyyi xel ci yi sabab janaaba. Ñaari xaaj yi mooy génn janaaba. Kenn ci ñoom ñaar nag mooy xurujul mànni yi. Nit ki su fekkente ni dafa toog di xalaat ba yàgg mànni yi génn ci moom, na dem sangu ji. Nit ki su fekkee dafa sëy ak jabaram wala soxna wala jëkkëram, ngir mànni yi génn ci moom, na dem sangu ji. Mu nekk nag ci bànneex mu moytandiku koo xam ne dañ koo dóor, maaniyam génn, maa dafa xam maaniyam génn, kooku du waral cangaay, na ko dem raxas moom tamit. Moo tax mun la bi lasatin muxtaadatin ci bànneex ba di bu ñu baaxoo, nga xam ne ci sëy lay doon, wala ci fonante, wala ci faqara, wala lu mën a doon, yooyu mooy waral janaaba. Janaaba aw yàqase, moo xam ne ngay nelaw gént di sëy ba maan yi génn ci yow, aw yàqase wala bu nga taxaw ko toog di xalaat, te xalaat ba maan yi génn ci yow, bu ko regee bi jimaa ci booloo, aw xëy wala boog dul booloo, da ngaa gént di booloo ba maan yi génn ci yow, bu keroogee cangaay war na la. Wala boog nekkuloo sax di génn ngay xalaat ba yàgg maan yi génn ci yow, bu keroogee war ngaa dem sangu ji farata. Boobu mooy benn yëpp. Wasaani ñaareel ba maqibul xasafati mooy fàddug xasafa. Fàddug xasafa fi farjin ci pay, fi farjin ci pay. Képp koo xamante ni li ñuy wax bopp sàkkara góor kanamam bu fekkente ni dugg na ci payum jigéen, moo xam jigéen bi mën a doon, bu keroogee sangu farata war na ko. Moo tax mun la wasaani ñaareel ba maqibul xasafati mooy fàddu bopp asafa, bopp xasafa mooy bopp sàkkara. Bu duggee ci pay rek, keroogee fi farjin ci pay, bu keroogee sangu farata war na ko. Wa man raa, ku gis na fi manaami ci ay nelawam, ka annahu naka ka annahu naka moom yu jaamihu day booloo, walam yaxruj te génnul min ci moom mani mani, fala shay'a alayhi dara waru ci. Nit ki dafa tëdd di gént, di gént, di gént, di gént mel ni day sëy ak jigéen, balaa day sëy bànneex boobu te dara génnul ci moom, bu keroogee dara waru ci. Waaye nag su fekkee da ngaa tëdd di gént di nelaw ba yàgg ngay gént di sëy, di sëy ba nga jóg fekk maa ni sa borom, na nga dem sangu. Moo tax mu ne fala shay'a alayhi. Moo tax mu ne wa man raa, ko gis na fi manaami yi ci ay nelaw, ka annahu naka moom yu jaamihu dafay booloo, waaye te bi muy booloo ci biir nelaw yi, walam yaxruj génnul min ci moom say mani mani, fala shay'a dara alayhi dara waru. Mu ni wa man wajada, ku fekk na fi sawbihi ci mbalaanam maaniyan mani yaabisan mu wow koŋ, laa yadri te xamul matte asaabahu kañ la ko jot, ixtasala na sangu wa ahaada te mu baamu maa salla la mu julli woon min aaxiri nawmihi ci mujjug nelaw ya mu nelawoon, nelaw maa xam boole seen fii ci moom naa maxaa boo xam nelaw na ko fii ci mbalaan moom. Waa ji dafa sol mbubb, maa dem tëdd nelaw, ndeke maa ni taq na ci yére bi. Mu summi mbubb bi téegu ko, mu summi mbubb bi daa dem liggéey, jàpp julli, daa dem jàpp julli wala sangu julli, daa dem a dem a dem, waaye sangul farata. Dem na dem, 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 di wenn bis, ñaari fan, ñetti fan, mu door a yëkkatiwaat moom, gis ca maan yi ma wow, na daal di jóg dem sangu ci farata. Bu sangoo farata ba pare, na arrière la passé woon. Keroog ba mu mujjee nelaw ci mbaar baraam bis ba mu ko mujjee sol, Naan ca, moo xam ci guddi la, moo xam ci bëccëg la, na baax mu commencé julli ga fa mu ko mujjoon a jote ba yëg si ci biir fi mu toll noonu. Moo tax mu ne la waman wajada, bu fekk nag fi saw bi ci malaanam man yan man yi yaa bi seen la wow, bu fekkee bu tooy la xam nga ko, waaye bu fekkee nag wow na te xamoo kañ la, laay jëli te xamul maa tee asaaba ko kañ la ko jot, kañ la sawee si tax si moom, na ixtasala, na daal di jóg dem sangu ci farata. Dégg nga, waxaale te mu baamu maasàllaa la mu julli woon min aaxiri nawmihi, ca mujjug nelaw ba mu mujj, ba mu ci mujjee nelaw, ba mu ci mujjee tëdd ci yor mbalaan ma tëdd nelaw naamaha yoo xam nelaw na ko fii ca mbalaan moom. Kon nit ki toujours war nay xalaat yére bu mu sol, bu ko summee wekk bala mu ko solaat war na koo seetantal. Bu dee tubéy noonu la, bu dee mbubb noonu la, bu dee mbalaan noonu la, bu dee ab darab noonu la. War na ko seetlu saa yu ca gisee loo xamante ni yow maa la rek, na xalaat kañ la fi gëj a tëdd. Bu fekkente ne ba mu fa gëj a tëdd yàggul, mu daal koy calculer nu mu toll, bu yàggee mu calculer ñaata fay la, wàññi ko sangu, daal wàññi ko fay julli yooyu yëpp. Dégg nga, moo tax kon yi nga xamante ni mooy sabab yooyu mooy ñett yi, ñaar yi. Moo tax yajibu na alxuslu sangaay min salaasati asyaa, ci ñetti yëf. Ñun la ban ak ban? Nga ne aljanaabatu wal haydu wa nifaas. Ki amee janaba ak ki amee baaxum jigéen ba baax ba dog. Soo amee baaxum jigéen ba baax ba dog, war ngaa dem sangu ji farata, dem julli, jàpp julli. Wa nifaas, wala nga amee dereti wasin, dereti wasin boo ko amee ba deret ji dog, kooku war ngaa dem sangu ji farata julli. Ñu ni nag baaxum jigéen kañ la? Ñu ni do ñii dañ ni benn duf xatan waaye bu jig dañoo benn yoon génn, mu wóor la lii li sa baax la, nga kooba nga daal bu dogee nga daal dem sangu ji. Ñu ni nag kañ lay nit ki di mën a gis baaxam? Ñii ni 15 at, ñii ni 18 at, ñii ni ci bi mu amee dañ ko waxee woon ca farata ya. Loolu moo ci am solo te xam ne nit ki lay gis mat baaxu jigéen. Saa yoo ko matee rek, bu deret génnee ci yow rek, demal sang, bu dogee demal sangu ji defal. Danay nekk benn, danay nekk 2 fan, danay nekk 3 fan, danay nekk 5 fan, danay nekk 10 fan, danay nekk 13 fan, 15. Waaye su fekkente ni ci baaxu jigéen la, du paase 15. Janaaba du baaxu jigéen du paase 15. Waaye nag boo ko jotee 3 fan mu dog, na nga sangu ji dem julli. Su fekkente ne am nga ñetti, dellu siwaat na ca weer wa ca tegu, mu am 3 fan, 3 fan ya mat te dogul, dolliwaat ci yeneen 3 fan. Saa yu dogee nga dem sangu ji julli ba mu keroog muy àgg 15. Su àggee 15 nag, amatuloo droit denc ci yokkaat dara. Demal sangu ji te julli te dem hôpital faju. Baaxu jigéen 15 lay am. Ñu ko jigéen ñi dégg bu baax a baax. Baaxu jigéen 15 lay am, du ko jéggi. Mi ngi commencé ci benn dof xaar, benn yoon lay dikke arrêté, ñaari, benn bis lay am arrêté, 3 fan lay am arrêté, 5 fan lay am arrêté, 10 fan lay am, 15 te rek maximum bi. Boo ca xasee àgg, arrêté, dem sangu ji julli. Même moom boo arrêté wu, yow jógal dem hôpital sangu ji, dem faj ji. Bi ci tegu woon ni face ak gasin neen dereti wasin. Ñoo gis ñoo xamante ni dañuy juddu rek seen deret daal di arrêté. Bu ñu amee doom rek seen deret daal di arrêté, ñu daal dem sangu yi, daal dem di julli. Waaw, te julli. Ñii am ak moom 2 fan, ñii am ak moom 15 fan, ñii am ak moom weer, ñii am ak moom ñu dem ba 2 weer. Waaye foofu it nañu xam ni dereti wasin, nit ki ba amee doom, deretam du passé 2 weer gën caa yàgg. Ñii nag 40 jours, 40, waaye 2 weer la wax. Bu fekkente ni am nga doom ci bëccëg bi, ci ngoon mu dog, sangu te dem julli ji. Waaye nag bu jigéen sa jëkkër noppalu sa yaram. Boo demee ba nga xam am nga 10 fan mu dog, sangul dem julli ji. Boo amee 20 fan, sangul dem julli ji. Boo amee weer, sangul dem julli ji. Boo amee 40 fan, sangul dem julli ji. Bu la neex nga jëkkaroog sa jëkkër. Boo amee, waaye nag bu fekkee yaa ngi ànd ak moom ba 2 weer te arrêté wul, demal nga sangu ji te dem hôpital faju. Dereti wasin du passé 2 weer, dereti mbërëg du passé 15. Nañu xam loolu bu baax a baax. Kon nit ki toujours rek war naa bàyyi xelam ci li nga xam ne moo koy laabal. Kon janaaba muy noonu, dereti mbërëg muy noonu, dereti wasin muy noonu. Mu leen leeral ne fal janaabatu xismaani, Janaaba nag ñaari xaaj la. Haduma kenn ci ñoom ñaar xurujul mani mooy génnu mani bi la satin ci bànneex muxtaadatin bari buñ baaxoo, mu moytandiku waa bànneex boo xamante ni mu moytandiku génnu mani boo xam ne nekkul ci bànneex bi la. Muy lan? Muy waa ji dafa xam, dafa daanu xam, wala dafa am sax dina daanu, wala boog dañ ko dóor mu daanu, wala dañ ko xëpp ndox mu tàng maanaam yow génn. Yooyu yëpp yooyu nekkul bu ñu baaxoo. Bu ñu baaxoo daal mooy bànneexu sëy bi la satin muxtaadatin fi naw min ci nelaw aw yaqaasate wala boog yëg bi ci maayin la amee, ci booloo la amee, aw xëyri wala boog leneen lu dul booloo, te mooy taxaw te di nelaw di génn, wala boog nga di ko xalaat, wala nga ñaan xool nit ki ba yàgg sa xalaat sa maanaam génn, yooyu yëpp day war a cangaay. Mu ne wasaane ñaareel maqibul xasafati mooy faddu bopp sàkkara bu fàddoo ci min farjin ci fay. Moo xam doomu aadama, am na ñuy wax ni doomu aadama rek noonu, waaye am na ñoo xam ne donte ne du doomu aadama waaye bàyyi ma la sax, ndax bànneex ba ci jublu woon moo tax faaw da ngay dem sangu ji. Wa man raa ko gis na fi mën naa ni ci ay nelaw ni ka annahu naka moom yu jaami ko mu ngay booloo, wala mu yaxruj ca génn minhu ca moom sa yoon man yi falaa sa yaddi dara aliou jox. Waa ji dafa tëdd di nelaw di gént di gént di sëy di gént di sëy ba ba seet mu yeewoo, waaye xool na yére gisu ca benn man yi na dem dara waru ca, na dem daal di jàpp julli. Mu ne wa man wajada ku fekk na fi saw bi ci malaanam maaniyan man yi yaabisan boo koŋ, bu fekkee bu tooy la xam nga fa mu toll nga way li yàggul ko defee nga daal dem sangu yi, waaye nag bii dafa woo koŋ laa yadri te xamul mattee asa ba kañ la ko jot, kañ la maani taq ci yéreem bi. Ixtasala na sangu wa ahaada tam bam masala la mu julli woon min aaxiri naw mi ca mujj mujjug nelaw yem ca nelaw ba mu ca mujjee sol bu ma nelaw si wala mu jël tubéy ja su nelaw ja naa ma xaa yoo xam ne fii ci wala bu keroogee donte démb la ko fanaanoon wala barki démb la ko fanaanoon wala weer wi ñu génn ca wi am na 20 fan te weer wi ñu génn ca la ko fanaanoon, nga daal dem sangu ji te commencé ko ca fam ca mujjee fanaanoo daal di koy fanaan ba baamuwaat julli yëpp ba yegg si biir. Kon lii moo di li nga xamante moom la ñu woon tey. Kon nit ki toujours daal war naa gën a mën a góorgóorlu ci wàllu jaamu Yàlla, te xam ni càngaay am na sobe yoo xam ne sangu rek moo ko mën a dindi, am na sobe yoo xam ne raxas rek moo ko mën a dindi, am na sobe yoo xam ne jàpp rek moo ko mën a dindi. Sobe yi nga xamante ni cangaay moo koy dindi moom lañ la limal léegi, mooy janaaba, dereti mbërëg, dereti wasin, yooyu sangu rek moo koy dindi. Zam ci sobe yi nga xamante ni raxas moo koy dindi mooy lu demee ki dem kaw wala dem duus. Sobe yi nga xamante ni jàpp rek moo koy dindi, kooku njàpp moo koy dindi, mooy lu demee ni ki bi nga amee laabu xabas te jàpp ko fekk jàpp lu amaguloo laab. Kon yii mooy yi nga xam ne moom lañ fi tënk tey. Ñu ngi ñaan ci Yàlla rek te xanaa wàññi ko di siyaare waat kilifa yëpp, di siyaare sunu wayjur wi ci kër gi, di ñaan Yàlla guddal aw fanam bu Baay Taala, yal na Yàlla guddal aw fanam te yokk wéram. Di siyaare nag suma jongo yi ci kër gi yëpp yëpp yëpp, yaa seen ceeb yi neex yi, wax dëgg Yàlla ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax. Alaaji yi, wax dëgg Yàlla nangu nañoo joxe, waaye ñoom itam sawar nañ ci liggéey. Di ci siyaare bu baax a baax a baax sunu wayjur yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi, muy soxna Kodou Guèye ak soxna sunu yaay Ami Diop. Ñu di leen siyaare, Yàlla yokk seen wér, yokk seen fan, ak góor ñi ci biir ak ñi ci biti yëpp, Yàlla yokk wér gi ak wërsëg bi. Di ci siyaare sunuy kilifa, suñu wayjur nga xam ne ku bëgg Serigne Touba la, muy soxna Fatou Guèye, di ñaan Yàlla yokk ak wéram. Di siyaare mbooleem imaamu raate yi ak chef du village yi nga xam ne Serigne Jaayaan mooy buntu yoon wi, nga xam ne kenn mënta dugg ci kër gi te jaaroo ci moom, kenn moom la ñuy njëkk siyaare, di ko siyaare ak njabootam ak waa këram yëpp ak sunu yëppaañ yi fa nekk, ñi nga xamante ñii sunuy mag lañ, ñii suñu yëppaañ lañ, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Di siyaare sunu rakk, sunu xarit, sunu soppe bi ñu den di koy baax, ñu soxna Noé Sarr R100, muy bëgg Cheikh Ibrahima Cheikh Ibrahima Seck, yàlla na Yàlla yokk ak wéram, yokk aw fanam. Di siyaare mboolem kilifa yi diine yëpp ak kilifa aada yi, di ñaan Yàlla fayal nu mbas mi nga xam moo ne ci réew mi, di fayal nu itam ay wi nga xamante mooy ruumandaat ci suuf. Yooyu yëpp Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, daf koo neex rek, bu ko neexul woon dara du fi am. Yàlla na ko dindi ci coobareem te bañ ñoo boole te dara. Xanaa nu dellu di gërëm rek suñu jigéen ñi nga xam ñoo fi jaar, te mooy soxna Maysa Jaara, soxna Maysa Jaara Ak i goroom ku demee ni ki soxna Tenda, ñu ngi koy jaale way juróom wa. Yal na Yàlla yokk leeram te tax ñu ci barkeem, Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram. Muy ñaan Yàlla, Yàlla ñaan jéggal ko moo xam ne rëcc lu mu doon yeex a demee aljana. Yàlla ko Yàlla yóbbu aljana. Soxna Tenda ku jàmbaare la ci njaboot gi, ku jàmbaare la ci kilifa, rawatina famille. Kon ñu ngi siyaare sunu rakk bi nga xam ne moo nekk ci la ñu koy wax soxna Dia Sarr, moom itam doon joxe doomam fan yi passé rek, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla barkeel sëy ba, yal na Yàlla barkeel sëy ba te def ci njaboot gu bari, gu góor ak gu jigéen. Def sunu sëriñ ba fa nekk muy sëriñ Gañ Silla, nga xam fii la jàngee ci jaayaan. Jaayaan ko fi jaar rek di kilifa. Yal na Yàlla yokk ak wéram, yokk aw fanam. Di siyaare mboolem mbokk, sunu mbokki jaare yi, sunu mbokki jaay kër Gañ, kër Makumba, ba sunu nijaay Mokhtar Kunta Gueye ca kër dëkk wala kër Ibra Gueye, ak mboolem waa kër Jaaja Naawe fële ak ñëpp ak séeréer. Di siyaare Sëriñ Modou Xabaar moom kër Magay Ndaw. Jaloor yi nga xamante ni ak leer yi nga xamante ni feeñ na ci fan yi te ay kilifa wax ko, mbooloo may jot ko dem di ko siyaare ji. Yal na Yàlla yokk leer yooyu, yal na Yàlla guddal aw fanam, bare njaboot ko tabarkeel, te Yàlla lépp lu mu ko ñaan, yal na ko Yàlla nangu, lépp lu mu ko ñaan, Yàlla na ko Yàlla. Ñi siyaare sunu xalifa Sëriñ Ibrahima, Sëriñ Caraba, ak mboolem Sëriñ Muntaxa, Cheikh Mouhamadul Mansour, ak mboolem xalifa diina yëpp. Ngi jégalu nag ci fan yi nga xamante ni tardé woon nañu ko, daanaka way nekk ci ndigalu kilifa yi rek moo ñu ko waral, waaye ñu ngi koy jégalu, fas yéene continué waat ko. Nañu seetaan Diayane TV. Sunu numéro téléphone, ku ci am loo xam ne jaaxal naa nag ci liñ doon wax, mooy 78 116 26 68, 78 116 26 68. Képp ku ci am la jaaxal, boo jokkoo ak ñoom, danañu la ci leeral lu tolloo sunu xam-xam, ndax xam lépp Yàlla rek ko sañ, moo ko man. Yàlla na ko Yàlla defal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Aboneel gaaw ci seen YouTube bu mag bi, laaj ma ban la: Diayane TV, télé bi fi nekkal askan wi ak ay programme yu mucc ayib. Ma ni ku yokkul ku nekk yaa wàññi. Aboneel talaal kolos bi, soo ko defee rek àdduna bi ngay jàkkaar lool. Man daal abonné naa bu yàgg ci Diayane TV, télé bi wóor. Diayane TV, télé bi leer. Diayane TV, télé bi fi nekkal askan wi. Ma ni bu la dara law, aboneel talaal kolos bi. Ak fi jamono toll, bul nangu mu ko des ginnaaw. Aboneel ci Diayane TV, chaîne YouTube bi saf ñëpp. Ma ni abonné naa, laal naa kolos bi, jàkkaarloog àdduna. Ma ni di dugg ci YouTube bi te abonné wuloo Diayane TV, waaye sumbi bu amul suukar la. Waay képp ku la ni neex na rek du sa waay. Ak seen télévision Diayane TV rek, léegi sama quartier mooy sama capital.
Diayane TV.